Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga, abonné. Tey ñu ñëw ak yéen ci waxtaan ci kenn ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi, di kii nga xamante bis ni tey ci la génnoon àdduna, mu di njàmbaar ja di Cheikh Anta Diop. Moom Cheikh Anta Diop mi ngi gane woon àdduna le 29 décembre 1923 ca fële ca Ceytu. Ceytu, boo ko xamul, mi ngi ci département bu Bambey, ci région bu Diourbel, ci Sénégal. Nekkoon ku nga xamante ni mi ngi bokkoon ci famille boo xam ni famille aristocratie lan, ñoo xamante ni ay wolof lan wan. Moom Cheikh Anta Diop, gannaaw ak njàngam ca fële ca Njaareem, ca kër gu mag baagante ga ak kër Seex, fa la fa jóge dugg ci li nga xamante ni moo di lekkool. Moom nag ca la nekk ba nam amee li nga xamante ne mooy ay lijaasaam ya ko may mu génn ci réew mi. Moom bi mi am 23 at ci la génn ci réew mi, dem fële ca Paris, ca France, ngir jàng fa. Lan la fa doon jàng? Mu di physique ak lii nga xamante ni moo di wàllum chimie, maanaam li jëm ci wàllum physique chimie, fa la ko fa jànge. Mais nag ba mu fay nekkit, daa tourné waat jëmale ko ci wàllum histoire, naka noonu ak it ci li nga xamante ne moo di science sociale, moo di science xam-xam xamtu gu jëm ci li nga xamante ni moo di société bi. Ca la ca nekkee. Mi ngi doon jànge nag particulièrement ci kuuram ca fële ca Gaston, ci kuur yi Gaston Bachelard ak ñi nga xamante ni ñooy ku ci mel ni Frédéric Joliot-Curie. Ñooñu ñoo nekkan ay référence am. Naka noonu moom Cheikh Anta Diop ci 1951, Diop, comme nis ko daan waxee ñoom tubaab yi, préparé ci njiital ki nga xamante ni moo di Marcel Griaule, ci mu jàppale ko, moo nekkoon lii di directeur de thèse am. Ci la ko jàppale ci mu def thèse am de doctorat ci fële ci université de Paris, ci loo xam ne mi ngi jëmoon ci lii di nit ku ñuul. Ci foofu nag ca la affirmé te jommal tubaab yi ci lu jëm ci Égypte antique, maanaam Égypte gu yàgg ga, ngir mu leeral ca ci ni population ba fa nekkoon ay nit ñu ñuul lan. Ci thèse boobu mu doon def nag, ca la leeral yu ci jëm. Naka noonu langue bi nga xamante ni wala kàllaama gi nga xam ne ñoom waa Égypte noonu la doon waxe, ak ni méngoo ko gu Afrique ak ju Sénégal, Afrique noire gi yépp, seen làkk wi ni méngoo ak làkki Égypte yi ak hiéroglyphique ya ci aju. Thèse boobu moom la fa def ca foofa. Moom gannaaw ba nag ca la nekk ci loolu ni leen li nga xamante ni moo di lii di nit ku ñuul foofu la sosoo. Gannaaw ba nag ca la wéy wasaaroo ci réew mi, ci àdduna bi, naka noonu fee ci Afrique de l'Ouest, muy Afrique sowu jant. Moom kii nga xamante ni mooy Cheikh Anta Diop, gannaaw ba ci thèse boobu ñuy sukkandiku ci kii di Doué Ñosuwa, mu ni moom de thèse Cheikh Anta bi dafa rencontré lu bari ay écho, maanaam loo xam ne ay dégg mo loo xam ne jot nañu koo dégg ci loolu jëm ci loolu, ci ni nga xam ne noonu la ko noonu la ci loolu lañ ci jot a am ci écho yi. Nee nañ ci livre lañ ko gisoon, muy Nation nègre et culture, boo xam ne mi ngi ko publier ci 1954. Gannaaw loolu moom Cheikh Anta moo lay wax loolu ci gannaaw thèse boobu, livre boobu ca la bind livre boobu, maanaam sotti ko def ko livre, mu di livre bu rëy, tuddee ko Nation nègre et culture, maanaam ñi nga xamante ne ñoo di dëkkuwaay yi ñuule yi ak seeni mbatit. Noonu la tudde woon téereem boobu. Mi ngi ko publier 1954. Moom nag gannaaw ba nag bi yëfi xewee, bi mu commencé thèse am boobu 1954, mu publier livre bi.
Téere bi moom Cheikh Anta nag ci 1960 nag ci la door a soutenir doctorat am, ci la am doctorat, nekk docteur moom Cheikh Anta. Ñoom nan ko daan tuddee naan ko Jóob. Ci la continuer nag di jàngaat yeneen xam-xam yoo xamante ne nag yu wute wute la, ndaxte mi ngi jaaraat ci bu sukkandikoo ci citation ku mel ni Hérodote, naka noonu Strabon, pour illustrer li nga xamante ne moo la doon wax ci li nga xamante ne moo di franc ci nit ku ñuul, nim ni Égypte nit ku ñuul yu ñuul lan, mu jaare ko ci ay traits physiques que ci wane ne lii de mooy africain yi nga xamante ne africain noir yi yu bees yi, ñoom ak ñee waa Égypte yi benn la, moo xam ci couleur peau bi booba, moo xam ci texture cheveux yi, maanaam karaw yi nam bindoon, naka noonu bakkan yi nam meloon, naka noonu suñu tuñ ni mu méngoo ak tuñ yi ñi nga xam ne ñoo di waa Égypte. Kon ci la firnde ni Égypte de ña fa nekk ay nit ñu ñuul lan, waaye du nit ñu weex. Ci débat boobu ca la leerale yuy jëm ci yooyu yépp. Naka noonu nam jëlee ni kii de làkk wolof bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser ñun, phonétique la apparenté boo xamante ne mi ngi jógee ci Égypte antique bi, maanaam làkk wolof woowu nga xamante ne moom la ñuy làkk ca Sénégal, nam leen ko leerale mook làkk Égypte wi ñoom daanaka benn lan, ñoo bokk ne nga xamante ne noonu lañ leen di conjuguer ya ci aju. Moom nag ginnaaw bi mu amee li nga xamante ne moo di doctorat, moom Cheikh Anta daa dañu coow nag jubal siwaat fii nga xamante ne moo di Sénégal. Ci la dellu si di jàngale ca fa ci université bu Dakar, comme booba mi ngi nekkoon maître de conférence. Booba ca la nekk ci université boobu, mooy université bi ñu tuddewaat Cheikh Anta Diop, bi ñu ko tuddee moom ci boppam, muy UCAD. Mu nekk fa nag, fa la amee tamit en 1981 ci li nga xam ne mooy di titre professeur. Waaw, ndax comme avant maître de conférence la woon, après nag ci la ki agrégé nekk li nga xam ne moo di professeur. Gannaaw ba nag ca la nekkaat ci lu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum yeneen i mbir, ndaxte daa mujj nekk ci bibliothèque bi di lañ lañi ba mujjee nag mu duggaat ci leneen nag, mooy ci wàllum lii di radio carbone, daal di kiy dugg nag wàllum datation radio carbone, jaare ca la nekk ci théorie yeeg pratique yeeg, nekk ca ba ni nga xam ne noonu la créé li nga xamante ne moo di laboratoire bi nga xamante ne moom la tudd sosal boppam, mu di laboratoire bu IFAN bi nga xamante ne mi ngi fee ci Dakar ci université. Ca la ca nekk ci bi mu ko jaaree ci théorie bi kee nga xam ne moo di Théodore Monod, ci li nga xamante ne moo di manipulation yeeg datation yi, ci mu xool ci fouiller li nga xamante ne moo di mbiri waa préhistoire yi, maanaam ñi jëkkoon, mu jaar ci yax yooyu ak yooyu yëpp ngir xool li nga xamante ne moo di yax yi ban date la, yax yi ñoo gën a màgg, yax yee moo gën a màgget. Ci noonu la jaar ba nim créé laboratoire boppam boo xamante ni ba jamono ji mu continuer di fonctionner. Jaare ca nag di wër dëkk bi, di wër réew mi, fu mu gis loo nga xamante ni dina mën a wane li nga xam ne moo di nit ku ñuul fii la sosoo, lee nit ku ñuul fee la sosoo, ca la ca nekk. Dans les années 1935 70 nag, ci année yi 1970 nag, moom Diop Cheikh Anta mu participer ci communauté internationale bi nga xamante ne moo jiite woon ci cadre UNESCO ci élaborer li nga xam ne moo di histoire générale d'Afrique, muy HGA. Moom participé woon na ci projet boo xamante ne ci lañ doon wane yu bëree bëri yoo xamante ne dina jëm ci lii di nit yu ñuule. Mi ngi ci participé aussi ba tey ji ci 1974. 1974 jooju mi ngi jëman ci colloque bi nga xamante ne mooy colloque bu rëy bi amoon te ñu ko doon organiser fële ca Caire, te mu siiwoon lool. Ñu dajale fa mboolem borom xam-xam yi nekkoon ci àdduna bi yépp. Képp ko nga xamante ne yaakaar na ne xam nga dara ci lu jëm ci wàllum nit fan la sosoo, ñoom ñëpp dajewoon nañ fa. Foofa nag fa la li nga xamante ne moo di mbiri Cheikh Anta Diop déparé, ndaxte gannaaw ba nga xamante ne jëloon na kàddu, ca la commencé di leeral Di leeral li nga xamante ne moo xew diggante nit ku ñuul ak li nga xamante ne moo di Égypte. Leeral leeral ban indi ko tableau, mu continuer di leeral ci ñun nit ñu ñuul na nga xam ne noonu leen méngoo, moo xam ci làkk wi, mu indi leen làkk wi, conjugaison bi, na nga xam ne noonu la bokkee ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Égypte pharaonique, di ko jaar benn par benn ba ñëpp d'accord ci loolu. Mu di loo xam te ni lu doy doy waar la ci jamono jooju ci ki nga xamante ne moo di kii di Cheikh Anta Diop, ci nekkoon koo xamante ni ku yéemoon la ci jamono yooyu, ndaxte ñu bëree bëri ci ay titre sax ci ouvrage doon na ko ci lire. Moom nag li ci mën a wax mooy depuis 1947 moom Cheikh Anta dafa engagé woon ci lu jëm ci indépendance su pays africain. Ci ngir booba nag ñoom leen bëggan mooy état fédéral mu nekk en Afrique, maanaam état yi loo xam te ne état yoo xam te ne dañuy ànd doon ci benn, mu di comme lii nga xam te ne moo dal Amérique, maanaam ñoo ñëpp ñu lëkkaloo nekk ci génn buum. Waaye booba ba tey mujjewul am, ndaxte doon na lutter ci loolu di ci nekk ba 1960. Waaye 1960 nag lam dajeel mooy lan? Indépendance su Afrique, maanaam indépendance commencé di génn ci yenn dëkk yu bëree bëri yoo xam ne commencé woon na di am kii. Entre 1950 ak 1953 mu nekkoon secrétaire général étudiants yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Rassemblement démocratique africain, muy RDA. Moom Cheikh Anta ci boobu ci la nekkoon rassemblement RDA ci la nekkoon. Waaw, ci foofu nag moom itam dénoncé na très tôt li nga xamante ne mooy article boo xamante ni feesoon na mu nekkoon ci La Voix d'Afrique noire, te Union française doon ci bind ay angle yu bëree bëri yoo xamante ni ñoom lan doon wax mooy lu défavorable ci intérêt africain yi. Moom ci jamono jooju rek moom commencé na di ci wax. Moom Cheikh Anta nag, gannaaw ba nag moom xam ngeen ni am na yu bëree bëri yoo xamante ne créé na ko, ndaxte buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di Duye Ñosowa doon la leeral ci kat Cheikh Anta Diop bokk na ci principal kii principaux instigateurs yi ci lu jëm ci li nga xam ne moo di démocratisation ci débat public bi nga xam ne moom la def ci Sénégal, ci débat public boo xam ne opposition yi ak régime bi ñoo ko doon def. Moom nag mi ngi nekkoon bu njuumul ci FNS, créé parti, ci création parti yooyu muy FNS ak li nga xam ne moo di FNS mi ñi ngi ko créé en 1961, RND mi ñi ngi ko créé en 1976. Ñoom ñooñu nga xam te ne ñoo di waa kii waaw. Mais nag nuru na ni gannaaw ba nag ci lañ ko tuddee, buñ juumul am na yeneen tur, ndaxte Cheikh Anta mujj na nekkaat ci beneen parti boppam boo xam ne moom moo ko sosal boppam. Moom Cheikh Anta nag mi génn àdduna ci Dakar ci le 7 février 1985. Moom ci la génn àdduna. Moom nag ñi nekkoon ay xaritam yoo xam te ne daan na ànd ak ñoom lu bëree bëri, ku ci mel ni Théophile Obenga, ku ci mel ni Asante Kete Molefe, ñoo ñëpp ñu daan ànd ak kii di Cheikh Anta lan ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di lu xeexal nit ku ñuul, lu ko dooleel ak it lu wanewaat li nga xam te ne moo di ni Afrique nit ñu ñuul ñoo fi jëkk, nit ñu ñuul ñoo fi nekkoon. Comme noonu nga xam te noonu lañ defal ñoom ba nii ñu génnee li nga xam te ne moo di Lucie mi nga xam te ni ba jamono ji mooy yax yi gën a màgg ci àdduna bi yépp, wi ci gën a màgge booba noonu lañ ko génnoon. Ginnaaw ba nag moom Cheikh Anta gis ngeen ni yu bëri bëri daan na ko wax ci ni kat daan na leeral ci ay cosmogonie, daan na leeral ci ay totémisme yu bëri bëri. Moom Cheikh Anta daan na ci ne nekkoon na ci langue wolof rek ni mu ci daan nekkee, daan na ci jàng di ci leeral yu bëree bëri yoo xamante ni, ndaxte dañu woon dëkk mënta développé ci lu dul làkku boppam.
Mënoo jël dara di àbb làkku jàmbur rek bëgg caa dem. Moom daan na ko leeral te di daan xeex ci lu jëm ci loolu, ci ni làkku réew mi, nit ci saw làkk ci ngay mën a développé, waaye du ne ci làkku jàmbur. Moom am na ay proverbe yu bëri bëri yoo xamante ni moom Cheikh Anta daan na ci nekk di ko kii. Bari na nag téere yoo xamante ne moom Cheikh Anta bind na ko, ndaxte bu ñu weesoo li nga xam ne moo di Nation nègre culture bi nga xam te ne moo gën a rëy ci li nga xam ne moo di li Cheikh Anta bind, am na yeneen yu bëree bëri, comme ça l'unicité culturelle de l'Afrique noire en 1959, naka noonu li nga xam ne moo di l'antiquité africaine par l'image, Paris, Présence africaine la génne woon. Naka noonu li nga xam ne moo di l'Afrique noire précoloniale, moom itam ci la ko bind, étude comparative, maanaam doon comparer système politique social Europe ak bi nga xam ne moo di bu Afrique noire, ak l'antiquité bi nga xam ne moo am ak formation des états modernes, yooyu yëpp bokk na ci. Naka noonu fondement bii di le fondement culturel, technique et industriel d'un futur état fédéral d'Afrique noire, mi ngi ko publié woon moom itam ci 1960. Naka noonu mi ngi publié woon benn téere muy tudd Antériorité des civilisations nègres, muy mythe ou vérité historique. Mi ngi ko génnoon Paris, bi mu nekkee Paris la, ci Présence africaine ci 1961, 1967. Naka noonu bind na ba tey lii di parenté génétique entre de l'Égypte, de l'égyptien pharaonique des langues négro-africaines. Mi ngi ko defee woon moom Dakar Abidjan ci Nouvelle Présence africaine, mooy bu Sénégal bi, 1977. Naka noonu indiwaat na beneen téere boo xam ne moom Cheikh Anta bind na ko, muy Civilisation ou barbarie. Mi ngi ko publié woon fële ca Paris, Présence africaine, ci 1981. Naka noonu am na yeneen ku ci mel ni Nouvelle recherche, muy Nouvelle recherche sur l'Égypte et les langues africaines modernes, et les langues africaines modernes, Présence Afrique la ko defee woon ci 1988. Ak yeneen téere yoo xam te ne moom Cheikh Anta nekkoon na ci, am na ay ouvrage yoo xam te ne noté nañ ko ci ak yu bëree bëri. Waaye li mu wane moom Cheikh Anta moo di lan? Gëm sa bopp, xam li nga moom, nekk ci li nga war a nekk. Ndaxte moom Cheikh Anta, gannaaw boo xam te ni jàngoon na alxuraan ba wàcc, ci la ci jugee moom dem jàngi fële ca France français. Ndaxte ñu bëri dañ ni waan Cheikh Anta daa amoon mission boo xamante ni moom ci baatin ca la nekkoon. Ndaxte moom gannaaw ba nga xamante ni nekkoon na fële ca kër Cheikh, ca la daan baagante di root ci kër gu mag di dem. Nee na bés ba bés daa yan wa daa deman nit ñi ñu leen yan, ñu yan ñëpp, moom mu yan ñëpp, nit ñi dem, moom mu des fa mënta yanu. Ci la ko sëriñ bi mag bi fekk ni ko: "Kii kan la?" Seex. Mu ne ko: "Man a Seex." Mu ni ko: "Da ngaa mënta yanu?" Mu ni ko: "Waaw." Mu jël ko, jëlal ko ndab loola, yanal ko boppam. Moo tax mu daan naa Sëriñ Tuubaa moo ko yan. Moo tax ñu bëri ni mission bi nga xamante ne moom la Seex Anta defan ci nit ku ñuul ngir wane ko, comme rek day nuru ni moom itam daa topp ci ndigalu comme ni ko sëriñ bu mag bi doon defee ci nim jommale woon ñi nga xam te ñoo di tubaab bi. Noonee la nuru ni kii di Cheikh Anta Diop it noonu la leen jommale, ndax yu bëree bëri yeneen xew na ci. Waaw, am na ñu ni li ko sëriñ bi yan moo tax ba Cheikh Anta lu ne mën a dugg ci bopp bi, yu bëree bëri mu mën koo jàng, lu mu ci gis maîtriser ko, lu mu gis mokkal ko, yeneen ci ay xam-xam yu bëri bëri mu mën koo mokkalandoo, nekk ci nekk historien, mën a nekkaale géographe, mën a nekkaale li nga xam te moo di scientifique, mën a nekkaale laborantin ak mbooleem xeeti xam-xam yépp, maanaam moom mu nekk ci ba pare terewul mu gëm, mu nekk ci ngëm-ngëmam. Moo tax mu jaaxal ñi nga xam te ne ñoom la daan siqal li nga xam ne moo di débat yi, rawatina bi nga xam te ne moo xewoon ca Caire, te boo xam te ne bu rëy rëy la woon, bu dajale woon ñi nga xam te ne ñooy boroomi xam-xam yépp yi woon ko yi nekkoon ci àdduna bi. Ñoom ñooñu ñëpp ca la expliqué ba ku ci nekk dara sa gémmiñ te d'accord. Xam nga ne lu d'accordal ab tubaab ci ni kat lii kii wax dëgg la, nekkan na loo xam te ni kon du loo xam te ne ay coomam moo koy def. Mu di loo xam koo xamante ni ku jàmbaare woon la, ndaxte gis nga ko mu naan armé wu leen ci science ba ci seeni gëñ, muy armée de science jusqu'aux dents. Ni waan làkko jàmbur mënu cee développé. Nee na leen woon lii nga xamante ne moo xew ci assemblée, nee na leen ay wolof ñoo fa waroon di nekk, ndaxte nee na bu lii ñuy ngunum ngunumee di ko wax ci ay tubaab, buñ leen ko waxan ci wolof, leeral leen ko ngeen fàq ay yet.
Ci xam ne ñoom ñëpp, ñoo ñee ñëpp ne ci assemblée di leen nax di kii ne ay tappale kese la nekk la ñuy wax. Te wax na dëgg, waaye l'histoire den mi ngi koy fésal, ndaxte buñ demee ba assemblée bari ay wolof, lépp lu ñu nas nu ci nit ñi di ko dégg, fi ne nit ñi ne fa di sañ a xeex. Kon nga xam ne kon bu njëkkit lan ca daan def loolu dara jubu ci woon. Waaw, ba mu commencé jub na ba nit ñi di ko xam, ci la assemblée commencé am xeex, coow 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 di ci commencé am. Te yooyu yëpp moom leeral na ci moom Cheikh Anta. Naka noonu ci wàllum njàng daan na ci leeral, naka noonu ci yeneen ci wàllu science yëpp daan na ci leeral. Waaw, ndaxte am na nay jamono moom da daan nekk ci li nga xam te ne moo di suuf si di ci di gas, di wër lu ne mu koy def. Ndaxte moom dañ daan xool naan considération bi nga xam te ne moom la ko Afrique, moom la ko Sénégal kii sous-estimé, ak ni nga xam te ne noonu la ko Congo ñooñu nin ko joxee gëdd. Ndaxte daan dem Congo, ñoom ñooñu noonu ci ño moom ak ñooñu noonu, ñoom Théophile Obenga ak ñooñu, Obenga ak yooyu, nga xam ne Cheikh Anta bu wàccee aéroport ay limi nit ñu bëree bëri ñoo ci topp, ñii di ko gàddul saak, ñii di ko gàddul valise, ñii di ko xàllalu yoon. Te ndeysaan bu wàccee Sénégal aéroport kenn du ci topp. Mu nekkan loo xam te ne daraan yéem, waaye moom mosu ko taxa sax maanaam mu xalaat ci wala dara. Boo terewul à chaque fois mi ngi doon xalaat li nga xam te ne rek mooy l'aboutissement, maanaam njureefu résultat bi nga xam te ne moom la bëgg, moo di lan? Li nga xam te ne moo di Afrique moom boppam, ñu xam Afrique, ñu xam ni kat nit ku ñuul fii la sosoo, ñu xam ni kat ñun lii lan moom, ñun lee lan moom. Moom ci loolu la nekkoon, ci lu jëm ci lan xeexal li nga xam ne moo di nit ku ñuul. Ci loolu la nekk ba ni mu génnee àdduna. Doomam gis nañ ko mu nekk ci moom itam di jéem a di dajale ka def yëf, muy Massamba Saasum Massamba Diop. Moom itam ma ngi ciy jéem li nga xam ne moo di kéemtalaay kattan. Nga gis ñeneen muy mouvement panafricaniste yi, nga gis ñoom itam ñu nekk ci di ngëf ngëfi ci li nga xam te ne moom la Cheikh Anta bàyyi. Nga gis ñoo xam te ni mouvement panafricaniste boo xam te ni waxtu woo xam te ni mbiri Cheikh Anta yi jub si na, muy li nga xam te ne moo di waxtu yi nga xam te ni ci la génne woon àdduna, ñoom ñu doxee Dakar ba fële ca Ceytu, muy mars Dakar Ceytu. Nga xam te ni jamono ji xool nañ, fexe nañ ba li nga xam te ne moo di barabu Cheikh Anta ñu fexe fa def noo xam te ne dina xaw méngoo ak turam ci zaahir, nga xam ne ndaxte bu njëkkoon mel na ni desoon na lool. Mais nag day wane rek li nga xamante ne moo di liggéey ki nga xamante ne moo di kin ko defal, mu di kii di Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni jàmbaar la woon, liggéeykat la woon, ku daan xeexal li nga xamante ne moo di nit ku ñuul lan. Ndaxte jamono ba mu xëyee, ba mu génnee, tubaab yi wax mu ne dañuy kàcc ci ni nit ku ñuul fii la jóge, keneen ku mu doonoon ñemewu ko. Booba nit ñi ñemewu noo tubaab ñemewu noo wax ñu ci dellu ginnaaw. Tubaab musta wax ñu ci kii. Moom nag moo ñëw assumer ci ni kat lii nga xam ne moom la tubaab yi wax du dëgg, daal di koy démontrer ci ay preuves scientifiques, démontrer ko ci ay preuves littéraires, ci explication ak ci science. Ndaxte booba Yàlla da ko may mu géeju ci lu dem ci wàllum littéraire, géeju ci wàllum science, nga xamante ni moom yooyu yëpp da cee jaar jëkk door cee continuer. Ndaxte nam kii ba ci wàllum derma, nit ku ñu nit ñi nin mel, ni seeni tuñ mel, yooyu yëpp mu nekk ci, nga xamante ni da caa nekk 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 bu nga xam ni jommal ñi nga xamante ni ñoo di way nasaraan yi. Kon lii moo nekkoon waxtaan wi ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Anta Diop, nekkoon historien, nekkoon scientifique, nekkoon géographe, nekkoon chimiste, nekkoon li nga xamante ne moo di littéraire. Maanaam grosso modo boo doon lim da ngay lim ba sonn. Moom ki nga xamante ne moo di Cheikh Anta Diop mi bindoon Nation nègre et culture bi nga xamante ne da cee leeral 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 lépp la nga xamante ni ñun méngale nañu ak ñi nga xamante ne ñoo di way kii way égyptiens yi, méngale leen ak ñi nga xamante ne ñoo di Afrique, africain, Afrique, waa Afrique loolu muy waa Afrique sowu jant. Méngale leen ci lu jëm ci seen wàllum dundin, méngale ci seen wàllum solin, méngale ci seen wàllum léttin, méngale leen ci lépp loo xamante ne ñun méngoo nañ ko ñoom. Nga xam ne ca la leeral ci ni kat kon li leer ba leer moo di ñoom ñi nga xam ne ñoo di égyptiens yi mënuñoo nekk ay nit ñu ñuul, nit ñu weex, ay nit ñu ñuul lan yoo xam ne ci fii leen bawoo, fii leen dëkk, ba tubaab yi mën a xam, mën a d'accord. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko ci àjjana yi firdawsi, fa mu nekk gënal ko fi am te ni fa la jóge. Mbokk yi, lii moo nekkoon waxtaan bi. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm ci ànd gi, di leen wax ngeen di wéy di ànd ak ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.